Daan wax donc loolu aussi viral, noo ko jàngatee?
Waaw, mais xam nga tey dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Yaayam daal nekkoon na fi. Du dëgg? Nekk soxna Thione Seck.
Waaw.
Nga nekk soxna Thione Seck rek. Doy.
Vidéo baa ngi
Yàlla yokk.
Amiin, amiin.
Yàlla na la Yàlla lafal cat. Yàlla na nga mucc.
Amiin, Amiin, amiin.
Yàlla na nga mucc le. Ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Li ngay def xool cuune mënu ko de. Du am am moo koy def de.
Dëgg la.
Xol a koy def, barke yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Jërëjëf.
Xam nga Ahmed Amar dafa dugg fi ci kër gi. Bi Pape Thione tabaxee kër gi ba pare. Mu dugg fi yéeg wàccaat. Dama kinne Pape Thione lii mu def nii du am am xol a koy def. Waaye li ngay def billaahi mënoo ko. Billaahi mënoo ko.
Waaw góor.
Waaye Yàlla mi la ko Yàlla moo la koy téñ la du yegg fi de. Nii rek laay tiimee. Barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Billaahi wallaahi Yàlla nga yokk ba yëg ko.
Amiin waay, mbedd fees na dell wax dëgg Yàlla.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Amiin, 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 amiin. Waaye yaa ngi yàq ngoon si nag waaye nag ah.
Ay ko mu jooy. Kii yaa ngi bàyyi sa portable fii de.
Yàq ngoon si waaye nag bàyyi na ko ne.
Yàlla nga yokk ba yëg ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Li ngay mën mënoo, li ngay def mënoo ci dara. Waaye yaa am jom. Yaa am ngor.
Ñaanal rek.
Yow Yàlla nga gudd fan. Yàlla boo gàtt fan. Yàlla boo gàtt wërsëg.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla yiir.
Amiin.
Ci barke. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Ay billaay ku lay kan dafa xam li.
Barke Muhammadu Rasulullah.
Ay ca rek. Demal rek. Li nga xam ne Yàlla la gën a baax de.
Waaw, dafa gore barke si.
Ndeysaan Jimbori, vidéo bi tey ñu bari dañ ko dagg. Ba boo ko seetaanee comme lu bees ci man. Noo ko jàngatee ci li nga xamante ne nii yaayam dénk na ko ñaanal ko avant muy wuy ji?
Waaw, mais xam nga tey Waly Seck, bi ko yaayam di ñaanal, ñi koy waxal lu ñaaw yëpp fekkee nañ ko.
Waaw. Dëgg la.
Du dëgg? Est-ce que am nañ loolu?
Déedéet.
Xam nga tey ku am ñaanu ndey du noonu. Dafa naa ni yenn wax yu ñaaw yi doo ko wax sa moroom quoi. Parce que xam nga tey li ngay gis ci nit ba mu sonal la ci sab xol ba nga yéene ko ay xëy na yow da nga koo mënta am. Wala du noonu? Mais dama lay wax ne la yaayam ku baax la woon. Fi la nekkoon nekk ñu ne mooy soxna Thione Seck. Ba pare ñu ne mooy yaayu Waly Seck. Mu tànn sang néew.
Tànn sang néew.
Sang néew du ku nekk koy tànn de. Maire yi bëgg àdduna yii de duñ tànn sang néew.
Déedéet.
Duñu wéetal sax xoola fu nit dee sax duñ fa jaar bay sang.
Duñ fa nekk.
Du dëgg? Ba pare mu taamu si aussi néew boo xam ni say mbokk dangaa génn àdduna te say mbokk nekkuñu fi. Dina lijjanti ba sang la, lijjanti say mbokk, lijjanti li ciy dem, jàppale la bañ dem rob la.
Moo def lépp.
Waaw, moo loolu moo doon liggéeyam de. Te moom da daan toog moom dañ daan waxtaan. Mu ne ma damaa ragal Waly, billaahi wallaahi wa taalaahi. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma xolam bi lim mën.
Wax
Xol bi. Mu ne ma xale bii, mu ne waaw, mu ne ma billaahi wallaahi kii ku ko moytuwul mu sànk la.
Ndeysaan.
Parce que rasulullahi yaayam moo doon wax loolu. Nee na ñemew ma kii, ma ne ko ndax la? Mu ne ma xolam bi. Waly xolam neexut a am. Du dëgg? Nit ku baax la. Sénégal nag moom dafa naqari ay mbir. Xam nga Sénégal problème bi mooy dafa am ay nit ñu xam ni spécial pour faagaagal nit ku baax lañ.
Dana waar de.
Xoola suñu mag ñu baax ñi luñ fi deful amul. Am na ñu taxaw nii taxawaayu faagaagal liñ fi bàyyi. Kon kay sawaay xanaa am loo boo bëggee baax da ngay nangul ko baax ba pare doo ko continuer sa mbaax. Parce que tey ki nga fekk mu baax, boo fi fekkul woon mbaax, est-ce que di nga roy baax bay baax?
Déedéet.
Moo tax gisoo boroom xam-xam yépp ku ci ñëw day nangul ki fi jóge ba pare doo ko doxal xam-xamam. Mais mbaax da ngay nangul ku baax ba pare doo ko continuer sax mbaax. Mais boo baaxul doo nangul ku baax. Mais yow boo dajjee ku baax ñi ma ngaa teg ku bon daal.
Doy na waar de.
Abdou, dama lay wax benn affaire. Waly Seck mii lenn moom naa la ko wax, man yàgg naa la ko wax, balaa lii waxoon naa la lii damay répéter rek. Mais waxoon naa la ko bu yàgg. Boo weddee demal sama vidéo yi ma def yëpp bi mu commencé. Man boobu doon naa leen junj fu mu jëm. Am na wax yoo xam ne du ma ñëw fii di ko fi wax.
Ko wax waaw.
Mais wallaahi laa lay wax nii. Soo ko jàppee jàpp nit ku baax. Soo ko xeexee xeex nit ku baax. Gisal Waly Seck ku ko jël toogal ko rek. Ti junniy nit nga toogal benn place. Waly yorul compte, xol bi mooy compte bi. Lim mën la mbindeef munut.
Kon kon nu mu libre bettu la yow.
Lim ah Kan, Waly Seck?
Waaw.
Yow ku baax Yàllaay sab sëriñ bi. Te Yàlla ku muy sa sëriñ cukku-cukku yi dalaa mënal dara. Ñi nga xam ni bu ñu tëddee guddi sax xamuñu lu ñu reere. Waxal rek, waxal.
Ku xam ne nii bu tëddee nelaw bu gaañoo yëg ko, kooku ay waxam dama kaa wax. Man waxi Yàlla laay wax ak yonent bi de. Ñi leen bind nga xam ne àpp la leen utal bu jotee mu ray leen. Kooku laay wax waxam de. Yow kay yow Abdou Khoudia bi ñu dalee def émission fii ba léegi lu ma la waxoon? Lan laa la waxoon Abdou? Waxal. Non, waxuma li Waly di def ak li muy jëflanteel. Xam gis nga Waly Seck, am na ñoo xam ne bu leen ne woon nañ soobu géej gi fii génn fële, ah mun nga ma am na nu muy demee bul dem.
Ndax lan?
Ah, mun naa génn te doo génn. Parce que même bu dul dara xolam bi laa wax moom xolam rek xolam mun na koo sauver laa wax. Waxuma ci ne de Waly Seck dong mun na sauver boppam. Ci baaxam moom, ci tabeem, ci nangul nit, ci mën a sonn ci nit. Ñaata nit la Waly Seck xoola ku jël nit ñi. Boo jëlee sénégalais yi di ko dóor ci Waly Seck, mu ngi mel ni nga jël Sénégal di ko dóor ci kaw Sénégal. Abdou Khoudia xoola boo gisee ku am opération ma nga buntu kër Waly toog, ku damm ma nga buntu kër Waly toog, ku am ngénte mi ngi buntu kër Waly toog, ku ñuy génne location mu nga buntu kër Waly toog, ku say doom jàngul ñi ngay buntu kër Waly toog. Mais kon koy Waly moom boo fexee yow di ko fexeel, mais mi ngi mel ni ngay jël Sénégal di ko dóor ci kaw Sénégal. Dafa mën a nekk. Xoola ku mën loo mënul ñaanal ko. Man de ku ma gis ngay def lu baax damay yaakaar ni maa ko waroon a def, dama koo yoru, man nga koy defal moo tax dama lay ñaanal.
Ok.
Abdou Khoudia, nañu xool bu baax li ñuy wax ci plateau yi. Nii nag neex na, showbiz am na, showbiz moom mun nañuy showbiz fii ba suba. Mais am na loo xam ne showbiz amu ci, mbañeel lañ koy jàppe. Mais toog ci télé yor sa livre di lire, xam nga buñ nee nii nga ñëw, yaa ngi dégg di cappe cappe mel ni Sénégal yaa fi ëpp xam-xam. Boo amoon xam-xam liggéey ci nguur ga, mais yow bañ nga ko ba yow ñoo ñëpp kenn bëggu la, nga ñëw di teppeeku di wax yenn wax ah.
Teg say article ay.
Waaw, ñii sax dañuy ubbi di liiran mel ni ku aay. Man am na télé yoo xam ne du ma leen seetaan de Abdou Khoudia, wax dëgg Yàlla, parce que dañ lay dolli problème rek, wax dëgg Yàlla. Bu ñu ñëwee daal nee na bu ma demee dinaa wax lu xam ne buñ ko daggee mu dox. Loolu la de, xanaa la booy science lu xam ne buñ ko daggee mu dox. Déedéet, booy dem ci télé xam nga lan nga war a njëkk a seetaan. Bu ma demee dinaa wax lu Yàlla kontaan. Du loolu mooy affaire bi. Mais showbiz la, ñun dañuy showbiz léeg-léeg. Wax fii Sidi Diop wax fee, loolu showbiz la. Mais showbiz dafa am fu mu yem.
Du vie privée de moom.
Ah, lii ñu doon def kii de wax dëgg Yàlla moom xam naa ni daanaka bu amoon bàkkaar sax yanul nañ ko lépp. Ba mu njëkkee di yor xaalis nee nañ boroom ñaari tur yee ko ko jox. Ñu demaat ba mu yàgg daal ni Amadou Sall la ko jox xaalis, Macky Sall la ko jox xaalis, lu ne jiiñ nañ ko ko sottiwul. Xanaa am loo bii dafa gàcceel képp ko xam ne nii da nga nee nga yow da ngay gis, gàcceel képp ko xam ne nee nga da ngaa jàng droit.
D'accord.
Booy justice am nañ fulla bu toll ni li ñuy def duñ ko wax jimboor yi, duñ ko wax ku dul jimboor yi. Justice su Sénégal bi non, ñooñu ñàkk ñu fayda comme ñun ñii di ñëw fii di tepeeku.
À chaque fois ñu ñuy leen loolu.
Waaw yow moo ñu leen nduy ba pare ñoom seen liggéey rek la ñuy def. Xoola ba pare dafa naan ñoom seetaanuñ ñu sax. Waaye dañuy seetaan sax. Day gis ko xam ne day ñëw fii naan non xam nga lii dina am buñ nee nii nangam 24 heures dinañ jël waa ji. Non vraiment di kàcc kàcc yoo xam ne say doom sax xon fu mu toll ni ñoom ñëpp seen doom yi xam nañ ni sam papa kàcckat la.
48
Ay kàcckat, ay kàcckat lañ léegi. Fu mu toll nii ñoom ñëpp dañoo war a demaat ci plateau yi nommé leen ñi dax a kàcc. Ay weer nga ne ci dara di ci kàcc def ci téeméeri vidéo, vidéo yëpp tay di kàcc yi kese. Waxal rek yow tam loi da nga koy bàyyi ak loi, nguur nga bàyyi ko nguur. Mais bëgg a defal Bassirou Diomaye Faye te toogoo palais, bëgg a defal Ousmane Sonko te toogoo bureau Ousmane Sonko, loolu du la jural dara lu dul nga nekk fenkat. Wax dëgg Yàlla. Sañ ngaa wax ci réew mi nag lu rafet. Mais dinaa non président lii lay def, wala Ousmane Sonko lii lay def, wala Yàlla lii lay def.
Justice lii la xalaat.
Non man gëwma loolu quoi.
Ah, doy na waar.
Su Yàlla ñii ñëw naan lii mooy am, man loolu Abdou day daf may tiital man. Wax dëgg Yàlla. Daf may tiital. Te yow chaque jour ñu nekk fii def émission, ma ne la nangam, ñun ñaar dañuy ànd sax suñu sama moto, ma ne la Abdou Khoudia nangam gi nangam lay mujjee te fa lay mujjee. Te man du ma ñëw fii sax di ko wax.
Am na yu bari yoo xamante ni boo ko waxoon fii
Waxal rek.
Waaye yow dañ naan gisaane kat la, te dama naan la nangam bi ñuy coow nii, nga ne ma waaw, ma ne la nangam lay mujj, te fa lay mujj. Su ma neexoon ñëw fii di ko fi wax.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Jimbori, loolu am na solo bu baax. Dañuy avancer tuuti rek ci Madiambal ba tey ci rapport CENTIF. Nee naa la CENTIF jamono ji.